بسم الله الرحمن الرحيم.
بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. Amma baad, mbokki julli di mbokk yi topp chaîne bi di Daawa TV, noo ngi leen di nuyu ci néeb lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellu si waat ci jataay bi nga xam ni moom lañ seqoon ak cheikhana fadilatu Cheikh Abdou Samad Mboup, nekkoon jataay bu am solo lool. Ci jataay bi jàll mu ñu doon leeral lu jëm ci maqraa bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala barkeel na ko lool, muy maqraatul Faaruq, mu nekk ca bopp ba. Ñaan borom subhanahu wa taala gën koo yàggal, gën koo saxal ci téere bi nga xam ne mooy alquran, mu yàgg liggéeyal alquran karim. Tey dañuy wëyal jotaay bi, ñu bëggoon fadilatu Cheikhana Cheikh Abdou Samad Mboup ñëwal nu ci wàllu musabaqaat alquran yi nga xam ne moo bari lool jamono ji am, muy ay concours alquran yoo xam ne ay mbokk yu baax ñoo ngi koy taxawal ci biir réew mi. Mu ñëwal nu ci ijabiyaat yi, muy yi nga xam ne ay positif la ci, nga xam ne ay njëriñ la ci, ay yiw la ci. Ñëwal nu ci itam yi nga xam ne ay salbiyaat la, ay yoo xam ne négatif la, yoo xam ne ñu ngi dugg ci musabaqaat yi, moo xam ay nax nax la yoo xam ne ay yàqu-yàqu la yoo xam ne buñ ci xuusee tuuti rek mën nañoo yàq liggéey bi. Boo defee mu ñëwal nu ci, boo def ñu laajaale koy tamit yan orientation lay jox ñi nga xam ne ñuy taxawal concours yooyu, ak yan yoon mooy yoon yoo xam ni suñ ci awee danañ gën a mën a jëmmal wàllu musabaqaat alquran karim ci jamono jiñ toll nii ak jamono jiñ jëm. Kon loolu moo doon suñ jotaayu tey bi, di ñaan borom subhanahu wa taala gën defal nu ak dégg. Cheikhana, ci barab bi day borom bi subhanahu wa taala defal na la tawfiq ba muy door a tàmbali day ragal naa ñu bare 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 xamuñu ko woon, waaye ñuy dem ndànk-ndànk borom bi ak ci ñeewanteem ak turu al-Latif googu muy màggal barab bi ndànk-ndànk, di ko màggal ndànk-ndànk ba ay dongo di ñëw di fi jànge. Ba mën naa wax ni li tax barab bi gën a siiw mooy ni am na ñu nekkoon fii ci barab bi doon fi jàngee, doon fi sàkku xam-xam. Borom bi subhanahu wa taala dimbali leen seen alquran set, ñu dem ci musabaqaat yi nga xam ne moom la ñu amal ci réew mi, muy musabaqaat qur'aaniya yi. Borom bi dimbali leen, may leen ca ndam. Ñaari mën naa wax ni sax xale bi su fekkente ne jàngeewut fii nii, ki ko jàngal fii la jàngee. Loolu nag mu doon ndimbal borom bi subhanahu wa taala loo xam ni dalika fadlullahi yutihi man yasha, mënees na cee tudd ñu bare bare, waaye daanaka du ko jar. Ci loolu lañ doon ñëwee ci laaj la ci musabaqaat yi nga xam ni mi ngi am léegi xaw a bari lool ci réew mi, yan xalaat nga ci am ak ijaabiyaat yi ci am, yan njariñ ak ay yiw yoo xam ne jàpp nga ne am na ko, ak yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla ay salbiyaat la, ay négatif yoo xam ne yees war a moytu la, yoo xam ne gis nga ko ci wàllu musabaqaat. Loolu bëgg nañ nga ñëw ci ginnaaw boo ñu tërkise la itam ci liñ njëkk a wax noonu, incha allahu taala.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, bu dee lu jëm ci wàllu ijaasaat yi moom, musabaqaat yi, daanaka noonu yi nga ko waxee fi mu ne nii bari na bari goo xamee ne nii daanaka day mujj sooxel lenn ci liggéeyub sëñ ñenn ci sëñ daara yi. Waaw, fi mu ne nii moom bari na ba nga xam ne buñ doon wax naan waaj a ëpp sax day Waa jàpp ndax daanaka ñu bari ñu ngi koy organiser. Looloo tax ginnaaw lu demee noonu nag bu amee lu jara taxaw seetlu la. Musaabaxaat mooy tegal ñooñ alquran dara loo xam ne dañ cay rawante, ku am jël ko. Loolu moom kenn du ko déglu lu du ne da nga koy rafetlu. Kenn du ko déglu lu du ne looy rafetlu la. Jullit bu mu mën di doon, rawatina nag boo dee ñooñ ñi yëngu ci barab bi. Ginnaaw jullit bu ko dégg bu ne da nga ko rafetlu, kon rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci loola. Kon initiative bi ak li nga xamee ne ni mooy sos lool yi ak di ko def moom lu ñëppi rafetlu la. Di ñaan sun borom tabaaraka wa taala ña koy taxawal yéen mu fay leen gën jaa rafeti fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñi nga xamee ne nii nag mooy ni mu amee fi mu ne nii, njariñ la moom waxuñu ko. Bari na bari goo xamee ne nii li ñuy wax liñ ci yitteel jublu fi moom mooy li nga xamee ne nii moom mooy ya cay ay lor. Ndax li ko ñenn ci suñ mag ñi daa buñ masaa ñëw ci daara ji di tafsir di seet ñuy jàng si, nee nañ ñun ñëwuñu ngir xool li baax, ndax li bon la ñuy ñëw di xool ngir génne ko. Mi ngi mel ni boo jëndee sa saako ceeb rek, loo ca di ko tànn, loo ca xooloo li baax, la ca bokkut nga xam ne da koo nar a yàq, loola nga cay génne. Noonu borom xam-xam yi naqad yiñ daa def ci xulum yi loolu lañ ci jublu. Kon ya baax bari na bari goo xam ne nii taxu ñoo jóg, waaye la ca bokkuñu war ko caa seetee génne ja, loolu moo ñu tax di wax. Ndax mbir mi ak doy na sëkk ak baax rek nga jël sa alal dépensé ko ci yoonu Yàlla. Loolu dara gënu koo mag, ni ko suñu borom tabaaraka wa taala wax ci alxuraan ba noppi woote ca. Ah, jaahidu bi amwalikum wa anfusikum. Gis nga suñu borom da ko wax ci alxuraan ba tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min azabin alim. Xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen commerce boo xamee ne nii moom amul perte, bal ak tonoo ca am na ma ko waxee ci suratu Fatir. Te da leen di mbugal ci, da leen di musal ci mbugal gu mett. Ba mu ne tuminuuna billahi wa rasuli, ngeen gëmee Yàlla ko yonent, lam ca teg mooy wa tujaahiduuna bi amwalikum wa anfusikum wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Gis nga alal ji la jiitu la jiital fee it ba muy tagg borom xam-xam yi, ba mu jeexalee dane inna allazina yatluuna kitaaballah, ñi jàng téere bi te Yàlla nañ ci boole suñu borom boole, wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnaahum, te dépensé ci seen alal yi ci yoonu Yàlla. Allazina yuminuuna bil xaybi fii ci suratu Baqara. Gis nga bi mu ne wa yuqimuuna salaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Bal mooy ñaareel ñetteelu ponk ci ponki lislaam yi muy génne asaka, dépensé ci yoonu, joxe ci yoonu Yàlla moom dépensé ci loolu ak ay ngëneelam kenn waxaale wu ko. Rawatina nag nit ki bu ko dépensé fi gën ci fi ñu koy dépensé ci yoonu Yàlla mooy ci alxuraan. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ne adduna bi amul dara luñ fi war a ñeewe lu dul ñaar. Gis nga kon ñaar yi, gis nga bi ci gën mooy xam-xam bi borom yor di ko dun tasaare ci yoonu Yàlla. La xasada illa fi isnatayn. Kon bi nga xamee ne ni te ñooy ñi jiitu nag borom xam-xam yi, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Borom xam-xam yi hal qul hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun. Kon bu ñooñee jàllee mu daa tey teg ñi yonent bi nee na kon adduna beeg li nga fiy gis ak li muy taaroog liñ ci yéem ak loolu lépp nee na daganut wala yellut wala rafetut ci ab jullit mu ci ñeel lenn lu dul ñaar yi. Te ñaar yooyu yëpp day delluwaat ci yoonu ki yor xam-xam di ko tasaare ci yoonu Yàlla ak ki yor alalam di ko dépensé ci yoonu Yàlla. Kon ki yor alalam di ko dépensé fii ci alxuraan, kon loola mbir mu rëy la moo xamee ne nii buñ bëggee wax li ñuy wax ijaabiyaat ya, loolu dong da cee doon la nga ci am ci fayu Yàlla. Rawatina nag nga àggloo ci nit ñi ñu ci bari am na ñoo xam ne la tax ñu dugg dem di defaraat seen alxuraan mooy loolu, mooy bëgg ci am loolu, donte mbirum adduna àllaaxira la moo xam ne loolu lañ ca war a wut. Waaye foo fekk mbir mu man di doon rek am na ñu ca dugg ngir leneen. Am na ñu bari ñoo xamee ne nii nañuy sonn ci seen xale ya ak ñoom ci seen bopp ngir musaabaxa nangam ñu mën caa bokk. Kon maanaa jëmmi def gi ca ijaabi la bokk, ndax même bu fekkee kooku yoonam kii it, waaye musaabaqa yi nga xamee ne nii am na tuuti lum cay yaakaar tax na mu dem defarewaat alxuraanam, wala muy sonn ca xale ba ak di ko yebal feneen ngir mu defar alxuraan. Kon loola ca ijaabiyaat yi nga xamee ne ni yi kii ci la bokk, ak yeneen ak yeneen yu dul yooyu. Waaye nag daa am négatif yu bare, ndax alal jooji ci dugg, ndax nii ñu la ko waxee léegi, ki nga xamee ne nii moom mooy dem di jàngi alxuraan ak di ko jàngale, Moom ngir jëm Yàlla rek moo ko taxoon. Looloo tax négatif yi bokk na ci, am na ci yoo xam ne nii ci waajur wi jàngale lay dellu, am woo xamee ni nii ci sëriñ bi jàngale, am ci yoo xam ne ci donga bi jàngale lay dellu, am yoo xam ne nii nag ci jëmmi daara ji lay dellu. Lii lépp ay salbiyaat la yoo xamee ne ni mbir yi andi na ko. Ndax wax nañ la de léegi nit ki jullit bi li muy def lu da ko def ngir war jëmmi sun borom tabaraka wa taala.
Sellal.
Waaw, sellal ko ngir jëmmi sun borom tabaraka. Léegi nag yii nga xamee ne nii moom lañ ciy organiser muy musaabaqa yi, te ña koy def ñun dañuy jàpp ne loolu rek moo leen tax a jóg, ngir yaakaar ne lii lu baax la ak bëgg cee dundal alxuraan ji ak bëgg koo tasaare moo tax ñu di ko ca doon. Yàlla nañu suñ borom nangul te nangul leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye nag ña koy wuti ba nga xam ne léegi li ci xaw fi mu ne nii, te ñu ngeen xam ci lu bari, ba xam ci luñ xamut sax xañ na ñun ak ñu ne ñu xam ca lool. Bokk na ci lii ñu wax léegi, nit ki lim war a def ci rawatina ci jaamu Yàlla gu toll nii, da ko war a sellal ngir jëmmi Yàlla, sellal li yéeneem ngir wut ko ngir jëmmi Yàlla. Lu ko ca fekk ci àdduna nag mu xam ne loolu da ko caa fekk. Kon jëf ju man di doon ci ab jullit rek na ko ànd ak yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innamal a'malu Binniyaat.
binniyaat.
Waaw, jëf yi lu mu bari bari bari, luñ koy yéem yéem ak lu mu kawe kawe ak lu mu taaru taaru fii ci àdduna, la ca suñ borom di xool mooy yéene ja tax sun nit ko def ko. Kon ñii taxawal mbir yi nañ ko delluwaat seen xoolaat seen xol bu baax, def ko ngir jëmmi Yàlla. Te loolu lañ ca yaakaar. Buñ ca wut poñetum àdduna wala taggu àdduna wala bénéfice buñ cay xool ci ginnaaw wala léedéet, loola lépp ñoom mën nañ ko am feneen, waaye nañ ko def ngir jëmmi Yàlla rek te gën a sellalaat niñ ko yaakaare ci ñoom, ndax loolu lañ ca yaakaar. Yàlla nag suñ borom defal te defal ñu ko nangul leen. Léegi kii koy wuti yit nag, suñ borom tabaraka wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko li suñ borom sax moo ko njëkk a wax: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu din. Gën jaamu Yàlla moo gën a rëy jàng alquran ak di ko jàngale. Kon sellal ko ngir jëmmi Yàlla te bu ca wuti poñetum àdduna wala ngir rawante boo ca bu la dabee nag nga mën caa dem dem ca nga xam ne lii dalaa dab. Waaw, te loolu lañ yaakaare mbokk yu bari ne loolu da leen a dab ñu ne ca, waaye bu mu nekk sa objectif. Ndax lii li tax ñu koy wax ñun dañ cee am luñ ciy wax lu ne dañ ciy teg suñ loxo. Ndax ki ñëw ne la dalay jàngalu ngir doomam bëgg a dem bokk ca ñee wala ngir bëgg a bokk ca kii ba, kooku am nga loo mën a wax. Ndax yéene ñoom ñun xamuñu ko, suñ borom lim ñu àttale mooy sarair yi. Kon ci kii yi rek alaamaat yi nga xamee ni lañ am ci kaw ci la ñuy mën a taxaw ngir wax ci. Kon boobu ci négatif yi nga xamee ne ni ci la bokk mooy nit kii dem di sàkku alxuraan lu toll ni alxuraan ak dayo bi mu am ak lim ko mën a jox lépp, mu koy sàkku ngir lee. Te tëkk yu rëy moo ci ñëw. Gis nga xadisu Abi Hurayra ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ñi ñuy njëkk a taalal sawara ëllëg bokk na ci borom alxuraan. Te li ko taxoon moom mooy da ko doon jàng ngir ne moo wax ne moo neex baat, wala da ko doon jàngale ci beneen riwaaya.
ngir ñu wax
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen xadis Abi Hurayra boo xam ne it bee mi ngi ci saxiixu Muslim, ci sunan Abi Daawud ak yeneen, te Seexul Albani wér mu wax ne man ta'allama ilman, xam-xam boo xam ne ku sàkku xam-xam boo xam ne nii ngir jëm Yàlla dong nga war a tax ñu sàkku, mimma yubtaxa bi wajhillah, laa yata'allamuhu illa li yusiba bi aradan min ad-dunya, sàkku ko ngir na ci am poñetum àdduna, kooku lam yajid arfal janna, ne kooku du foon xetuk àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla xoolal lool yi.
Lu yéeme la.
Te lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it xibaaroon na ko ba tey ci hadisu Sahal ibn Sa'id ci sunan Abu Dawud ba tey, nee na mas naa bis fekk saxaaba yi génn bis fekk leen ñu nekk di jàngalante seen diggante comme nii ñuy def, tamit nekk mbir mi gën ci mbir yi. Yonent bi sallallahu alayhi wax na ko ci beneen hadis Abu Hurayra ne amul ñenn nit ñoo xam ne dajaloo nañ ci benn néeg ci néegi Yàlla yi di ci jàng téereb Yàlla bi di ko jàngalante seen diggante lu dul lam ca wax. Malaaka yi wàcc na ci ñoom, yiir leen, sun borom muur leen ak yërmandeem, peege leen ak yërmandeem ca loole. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis daa génn fekk saxaaba yi ñuy jànganoor, ni ko Jaabir waxe naka nun ñëw na ci hadisu Sahl ibn Sa'd, ne na boobaa am na ci ñu weex ñaa ngi ci ñu ñuul ñaa ngi, maanaam arab yi ak ajam yi ñëpp. Te xam nga bu dee ajam yi dana am léeg-léeg yenn kii yuñ dun man, yenn ci xaraf yi wala yu leen di xawata. Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu génnee fekk ñuy def loolu dana iqra'u fa kullun hasan, jàng leen yéen ñëpp li ngeen di def lu rafet la. Ndax xam nga ne ñooñu la leen dajale foofa mooy ngir jëm Yàlla, te suñu borom loolu daan ne nag seen ginnaaw tuuti dana am gaa yu ñëw yoo xamee ne nii alxuraan ji yéen li ngeen koy man ñoom danañ ko man maniin wu yéeme ni nga gise fi mu ne nii ci musaabaxaat yi. Xam daan ku la Daanaka wenn luy kii sax duñ ko ba. Ku ko ci kii rek daanaka daal di daanu. Loolu tax mu ne champion yi moom ñi koy jël fi mu ne chance la rek.
Saxiix.
Chance la, waaye ku xas ba dem ci champion yi xamal ne ca kàngam ya la bo, ndax wenn xaraf wala lenn ci sifaat yi wala dara rek, wala ci wuquf yi dara, boo ko kii rek daanaka daal di daanu. Ndax bu la daan keneen day ñëw du ko ba.
Saxiix.
Kon nee na woon dana am ñu ñëw seen ginnaaw ñoo xam danañ ko taxawal iqaamatal qida, maanaam borom fett gi ni muy ransalee bali fett yi nga xam ne dañuy tolloo jub. Bu doon suñ jamono ji nga ne bali fetal yi xam ne dañuy tolloo nekk ci benn kii bi jub kocc. Nee na ñooñu noonu la ñuy taxawale alxuraan bu jubee noonu.
Allahu akbar.
Waaye la cay mbir ma nag bu fekkoon loolu la moom mu nekk xayrun ala xayr. Waaye nee na la tax ñu koy def mu ne yuajjiluunahu wala yataajjaluuna.
Allah.
Dañ koy yàkkamte. Ci beneen riwaay bi ku gën a muy yataajjalu ajrahu wala yataajjal.
Allahu akbar.
Ngir yàkkamte ak fayam, maanaam dañ koy wute àdduna. Yal nañ ko suñ borom Te boo seetee fi mu ne nii musaabaxaat yi yii ñu ciy def, maanaam ñi gën a mën a sonn ci njàngin wi ak jàngale gi ak toppatoo gi, ba ca nañuy orienté xale ba.
Yàlla ci am musal.
Ba nga xam ne sax léegi nee na am na ñoo xam dañoo loolu seen liggéey rek mooy orienté xale bi dem musaabaxa.
Allahu akbar.
Sëñ bi loolu ci salbiyaat yi ma waxoon ne ci, ndax loola day jeexital ci daara ji. Li ma waxoon ni am na ci salbiyaat yoo xam ne ni nii ci jëmmi daara ji, ndax mbaar mi nga xam ne moom nga yor war faa nekk di jàngal xale yëpp. Ki nga xam ne am na xale boo xam ne daa war a dem ci nihaayaat yi, xale boobu lay gën a favori.
Te loolu day indi ñàkk maandu, ndax li nga waroon a tarkise ci yeneen xale yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo yem ci yow, de la ci ëpp ci sa waxtu da nga kaa jox kii nii, te ñi amoon ci àq.
Te ñi amoon ci àq. Gis nga kon li ma waxoon ci salbiya bi nga xam ne day dellu ci daara ji ak bi nga xam ne day dellu ci sëñ daara bi, ndax lii lépp mooy ñàkk bi dellu ci sëñ daara bi mooy bii lii benn la ci. Waaye nag temps bi nga xamee ne nii moom la waroon a am jox ko alquran, nekk ci liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala, donc mu tarkis ko ci benn xale ba, mooy liñ doon wax li nga xam ne moom la kii da nga xam ne day delluwaat ci daara ji yëpp, waaye moom ci jëmmi boppam. Ndax da ngay ciy gis sëñ daara yoo xamee ne nii fi mu ne nii ci seen diggante sax dañ ciy am problème. Yaakaar naa yéen am na ñu ma ko doon wax ci yéen ne même ba ci musaabaxaat yi dañuy am ñoo xam ne dañuy dem di ñaanlu sax ngir seen waay jàll.
Wallahi ndeysaan. La ilaha illallah.
Am na ñu ma ci xam ñoo xam ne yow mii war nga leen xam, ñoo xam ne nii seen diggante xaw na ci kii ngir ab donga boo xam ne kii. Kon loolu ay négatif lu ko waral poñetum àdduna wala aw tur wala leneen, te loolu lépp yu ci mënoon a ñàkk la. Bu fekkoon dañ ko def ngir jëmmi suñu borom toba ak bëgg a liggéeyal suñu borom, yow la la ci yitteel ci xale bi mooy na xereñe rek.
Saxiix.
Waaye yenn yi ba àgg ci yii, kon yooyu day àgg delluwaat ci sëñ daara yi. Am yoo xam ne nii moom ci parents yi lay teg, ni ma ko waxee woon loolu, parent bi nga xam ne day jàngalu doomam, nga xam dañuy tànn daara ngir ne ngir xale bi mën faa mokkal mokkal gu rafet bokk ci. Kon kooku ana yéeneem?
La ilaha.
Innamal a'maalu binniyaat. Ki nga xam ne daa mokkal ba noppi it, te ñun ñu am ci ay kaabataay, andil la ko ne damaa bëgg mu bokk ci musaabaxa sàngam.
La ilaha.
Nga xam ne mokkal na ba noppi, sa doom ji xalaatoo ci dara ak li ko Yàlla jox lépp, ngir na man tajwiid bi damaa bëgg mu bokk ci musaabaxa sàngam. Te loolu ñu ngi ci am ñun du benn du ñaar. Loola tax ñu tërkis ci lool, ndax nit ki lim mos ak ki ko mosul bokkuñu.
Bokkuñu, saxiix.
Ñaareel ba li nga xamee ne ni moo nekkoon hadaful alquran, mooy nga xam ne day takwi nit ki maanawiyan wa ruuxiyan. Ñun dañuy takwiin nit ki maadiyan. Waaye li ma doon wax muy salbiyaat yi nga xam ne day delluwaat ci donga bi.
Saxiix.
Nga xam ne liñ ci loolu ci ñëpp dana dellu ci donga bi ak ci parent d'élève bi ak ci sëñ daara bi. Nga xam ne léegi li ñu waroon wut ci alxuraan ji muy jëmmi Yàlla ji, maana ruux maanawiyan bi waral ruuxiyan bi, léegi dañ ci wut madda. Nga xam ne léegi dañuy wax sëñ daara xaw ma la classe lañ ko wax xaw ma. Donga bi it léegi yow li ngay def ci boppam boo koy jàngal mooy na nga def nangam ngir bu kiyee boo demee mën a gañe, boo defee nii mooy tax nga jiitu ba. Te ñi doon jàngale bu njëkk moom lañ ko doon yar mooy xamal la maanaay alxuraan yi, xamal la li nga xam ne moom la lay jëriñ ci àdduna, xamal la lii la Yàlla ci bëgg, lii la ci Yàlla tere, saxaaba ñi nga xam ne ñoo ci jiitu woon nii lañ ci defoon, lii lañ ci dajoon. Bu ko defee yow di jëmbat loola ci sagru. Dañuy nett ne benn bis benn jigéen ju baax, dañ ko doon waxee léegi ci suñ mañ joo xam ne da doon yar xaleem. Benn bis mu laaj ko boo màggee loo bëgg a doon, mun ko damaa bëgg a mel ne Omar ibnul Xattaab.
Allahu akbar.
Waaw, Damaa bëgg a doon Omar ibnul Xattaab sax. Ndax lu tax loolu la ko jàngal, moom la ko xamal.
Loolu la ko xemmem
loo. Loolu la ko xemmem loo. Léegi nag ñu bari ci ñun dañuy bëgg a nekk su yër sàngam wala su yër sàngam wala su yër. Xale bi it boo defee ci moom lool yi nga xamee ne ni bi mokkalee alxuraan, li ngay kii ci boppam mooy takk win ko ngir mu mën a bokk ci ay musaabaxaat, nii nga koy xaraf yi, nii nga koy def ba man ko, nii ngay toogee, nii ngay kii, bul dooraf nangam ak loola ngay def ci moom, waaye defoo ci moom maanaay alxuraan. Boobaa léegi madda rek mooy dugg ci boppam. Waaw, nu mu fexe ba am xaalis bu bari te dañuy dem ba loola nekk ci moom ba nga xamee ne loola lay gëm.
Saxiix.
Ñetteel ba ci maan salbiyaat yi nga xam ne day delluwaat ci jëmmi xale bi ci boppam, da koy daal di écarté ci lu bari, daal di koy yàqal njàngam. Dañ seex bari na ci ñoo xam ne seenum njàng dog na fi mu ne nii. Bu jëgul nihaa yit dog ci nam waroon a amee. La leen ko yóbbee mooy loolu. Am nañ ngañaay ci kii bi rek ñu daal leen di yóbbi li ñuy wax Sénégal moom da nga naan bëreet jógagoo sax ñu ne la àgg nga.
Wallaay ndeysaan.
Ñu bari loolu moo leen téye fi mu ne nii. Ku mel ni yow mi nga xam ne da sëñ Xaadim am nga ko mu taxaw ci sa wet. Foo nar fa jaar fu dul foofu mu ne la fii. Nga xam ne am na sëriñ bu mu doon waxal ci xam nga ko. Mu ne bokk na ca lam la doon tàggee, mu ne ko moom balaa def dara dane xaaral ma tàggu sama nijaay ndax sama kilif. Am na ñoo xam ne nag loola da leen koy xañ.
Saxiix.
Ñett leen ma fi koo xam ne ko ku ma xam la. Man nekk xañ na jaaroon na ci man sax, te fii ku fii ñëw dama la koy wax. Say waajur ne la ñun ku fi ñëw andi takk wi ñun kenn ngir mu dem ci ay musaabaqa. Waaw, ku ñu ko leeral dañ la koy wax ne takk, waaye 2 weer la fe mu yóbbu ko ngir ne looloo taxoon mu andi ko fi. Kooka kenn ci ñoom dem na ba nettali ne moom ci boppam dem na bay xuloo ak baayam ci kii bu mu gañe woon.
La ilaha illallah.
Baayam bi ko juru jàngal ko, takk win ko ba mu mën lool. Naa ko sama wàll ci kii bi danga ma ko war a jox.
Allahu akbar.
Te xale bu ndaw la, tollagut fenn.
Allahu akbar.
Léegi nag kooku bu amee portable buy iPhone xaw ma nangam yi ngeen koy wax, sol nangam yi, dem ci réew yi, dugg ci hôtel yi fu ne. Kooka daanaka nga mën koo récupérer waat teg ko bu baax ci yoon day jafe lool.
Saxiix, saxiix.
Waaw, day jafe, rawatina bu dee góor. Dem ba toll ci masalatu marhalatu murahaq. Yii yëpp ànduñu nag, néewuñu nañ bàyyi bu kenn dem, waaye na nga xam
objectif
bi ba noppi it bu ko jox ne moom mooy li nga xamee ne mooy sa hadaf. Sa hadaf na nekk jëmmi Yàlla ak jàngale ci téeréem bi. Lii lu la ciy dab la, loo cay mën a am bu ne lu ñëwee dimbale la. Mi ngi mel ne oto bi rek na nekk pënu bu ñëwee ngir jàppale la ci liggéey bi rek.
Waaye nag lu am solo sax foofu, maanaam beneen bi tamit xale bi, maanaam alquran ni mu war a màggee ci moom, ni mu war a xamee màggaayu alquran ak fi ko Yàlla teg, ni mu kawee, lees ci mën a amee ci àddina ak àllaaxira ci aw yiw kenn daa xamul nu mu toll. Léegi loolu nga war a suuxat ci xale bi jamono bi mu toll nii, lii da la koy sarful.
Waaw, loolu
nga xam ne li lay tax a jóg rek daanaka mooy nan la ci amee poñitum àddina mi nga xam ne fii la yem. Nga xam ne kon xale bi fi ne nii war nga koo former, suuxat ci xolam màggaayu alquran. Xaraf woo ci jàng 10 la ci Yàlla di fay, te Yàlla daf koy ful. Noo gën a jëfee alquran di ko gën a settantal, la ngay am ci yiwi àddina ak yow àllaaxira Yàlla rek moo xam nu mu toll. Kon loolu su fekkonte ni moom moo gënoon a nekk sax hadaf bi nga xam ne moom ngay kiyee xale bi, loolu kon nuur na ala nuur lay doon.
Loolu la mooy sëñ Cheikh, loolu buñ ko defoon, xam nga temps bi nga war a am ngir def ci moom loolu, temps boobu léegi nga ko jox ngir takk win ko ngir mu dem ci kii bi.
Allahu akbar.
Temps bii moom nga ko waroon a jox ngir wax lii nga wax, ngëneeli alquran ak ngëneeli ñooñ alquran ak alquran du daje yow bàyyi la lu du ne da laa dugal àjjan tàqalee koog yow. Ñii nga xam ne ñoom ñooy kàngam yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd tey ba ñuy jàng alquran, lii lañ ci dajoon. Li ñuy wax léegi fi mu ne nii ci daara yi yeeg suñ mbaar yi nga xam ne ñu ci bari li tax ñuy bëgg seenu njàngale alxuraan jafe mooy bëgg yow ni ngay jàngalee alxuraan. Wax naa ne jàngale alxuraan jafewut noo jàngale, waaye nii laay jàngalee moo koy jafeel. Dama bëgg am kii bu baax, daara ju baax wala nangam bu baax wala, waaye xoolal saxaaba yi fu ñu tàmbalee ci ron taati garab yi. Mus'ab ibn Umayr mi nga xamee ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon mu ñëw Madina ngir jàngal si leen. Tem nekkoon niñ la ko waxee léegi nga xam ne ci ku yonente bi yar rek. Waxambaane wu xéewu wu noosoon. Yaayam yoroon alante yéene ko ko. Waaye ba mu duggee ci diine ji xoolal bëgg bokk ci ñi gën a ñàkk. Ba benn bis dugg na ci jataay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fa, bu mu ne tëll yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rongoñ ñi daa tuur.
Allahu akbar.
Ngir ne xanaa kii du Mus'ab ibn Umayr waxambaane wa ma xamoon màkk. Bokkoon ci ñi ci gën a xéewu, ñi ci gën a noos. Bu doon jamono yi léegi nga ne yére bu génn bu ne wala iPhone bu génn bu ne wala parfum bu génn bu ne ba ca gën a seer moom la ko yaayam di jëndal. Ndax moom la amoon ak magam te yéene na ko alal ji. Waaye ba mu duggee ci diina ji Yaayam daal di téye loolu lépp ànd ak di ko xeex. Ba keroog ba muy faatu ca xaswatu Uhud, nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon raaya ba bañ koy rob.
Allahu akbar.
Moom Musab moom yi, allahu akbar, Ñaari sagar, muy bim làmbaayo ak bim woddu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Benn ba sax ngay wax. Loolu tax benn boobu yi bañ ko cay muur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne buñ muuree tànk yi bopp bi di feeñ, buñ muuree bopp bi di tànk yi di feeñ.
Allahu akbar.
Nga xamee ni lañ ko mujj mottalee mooy bopp ba lañ muuree, lañ ko mujj mottalee càngaayam mooy xob yi foftan ci niñ koy waxee ci ñun. Xoola Mus'ab ibn Umayr moom yi, lan moo ko mën a muñ loolu ak lan moo ko sóob ci loolu, ak waxuma la yow mi ñàkk ngir bëggam, waaye kee moom da ko doon dund. Ñu mel nii nga di ko teg ci seen kanam, ndax léegi dara dana leen fàbbi ci Ñaar beneen bi dañuy gën a naw ñi nga xam ne ñooy ñooñ alal ñi ci ñi nga xam ne ñooñu.
Déedéet, déedéet.
Ndax bu fekkee yow gis nañ la sëñ daara bi yaa ngi daw ci ginnaaw lii, te kii daw ci ginnaaw lii day dawaale ca ginnaaw borom alal ja.
Allahu akbar.
Noonu nag moom gisuma ku gën a ñàkk fayda kooki wala ku ko gën a perte. Yàlla jox la toll ni alxuraan ngay daw ci ginnaaw nitu àdduna.
Ñàkk xam li nga yor.
Ak comme man di doon nag, ndax li la yàlla joxu ko kenn, boo ko xamoon ak a neexoon nga xam ko. Waaye nag loolu mooy li ñu ci looloo tax lii nga xam ne mooy musaabaqaat yi, lii nga xam ne mooy am na ay ijaabiyaat bari lool nag, ba niñ ko waxee duñ ci dugg ci yëpp, waaye dañuy tànn yi nga xam ne moom moo ko nar a naxal fi mu ne. Looloo tax ginnaaw yi nag tudd nañ ko ci, kon laaj na organiser ko wala seet yeneen. Waaw.
Mooy laaj boobu sax moom laa bëgg a tëjee. Tudd gi ñu koy tudd tamit, Cheikh naa nga tarkis ci ne nekkul ni da am luñ leen dencal loo xam ni dañ leen koo iñaane, déedéet. Waaye tudd gi day doon loo xam ne lu ñoo xam ne ñu ñoo ko bokk. Suñ ñu xam nañ ci lañ nekk. Tudd gi ñu koy tudd sunu maslaxa la, ndax yàlla dogal na am ngeen ci xibra, yaakaar naa am na ci musaabaqaat yoo xam ne aalamiya la ci àdduna bi, ñu woo la fa nga nekk ci lijaan taxkimi. Kon am na loo ci xam lu bare bari. Léegi nag yàlla dimbali la nga am leen loo ci mën a baaxe doomu aadama yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, di génne, di tudd, di tarkiis ci yi nga xam ne concentré wu ci yi nga xam ne jàpp nga ne su ci duggee mën naa naxal mbir mi, mën na ko yàq. Loolu maslaxa la ci ñun ñëpp. Kon ñu yéen ñi nga xam ne yéenay diglu ngeen te doon ay sëñ daara te nekk ci li ñuy wax ni di ko dund, ngeen gisee ko gisuñ woowu noonu. Cheikh na ci laaj bi nga xam ne moom la ñuy tëjee mooy ginnaaw borom subhanahu wa taala dimbali na leen bu ngeen am xibra ci mbir mi, yan yoon ngay orienté nga xam ne man jàpp nga ne suñ ca awee danañ gën a taxawal ci wàllu musaabaqati ci yoon woo xam ne moo gën ci jamono jiñ toll nii ak jamono jiñ jublu, incha allahu taala.
Barakallahu fiika sëñ.
Muy laaj bu mujj bi.
Léegi yoon yooyu maanaam wala sax ñu tudde ko ay defin yoo xam ne buñ ko defee noonu dana gën a muxtaare, dana gën a baax, dana gën a jariñe. Ginnaaw buñ fi fekkee la ñu fekkoon, waaye ñu tanwiyan ko, ndax ñun dañoo tàmmu roy wala copier wala lii lañ fi defoon rek. Ki nga xam ne ki njëkk a def rek ñaar ñu bari bu ñëwee lore rek la ñuy topp. Nga xam ne kon daal ñun créé fii ci àdduna loo xam ne lu ñuy jariñ sax dañoo xaw a jafe. Moo tax sax nii lañ fekkoon suñuy maam xaw ñoo sonal. Gis nga tubaab yi li nga xam ne moo leen tax a dem ci seen wàllu mbirum àdduna mooy dañuy créé. Kon ñun buñ ñëw fekk lenn lu fi newoon rek ku jóg ne daal di def loolu. Du maa ngi wax léegi ne musaabaxaat yi bari na, waaye liñ ci gis bu ñëw bu ne moog ba bee ñek ñooy bokk. Loolu nag yelloon nañu tan wiyan ko. Te foofu yi dañ cee mën naa koo tuddaale tooñaale sëñ daara yi, ndax lii ñuy def ci musaabaxaat yi di ko yamale ci xale yi, dañ ko waroon a yaatal. Bokk na ci ñett façon yi bii am nii nga xamee ne ni daanaka musaabaxa ci riwaayatu Xafs bi ak Wars bi rek la yem ak Qaaluun bi. Bokk na ci ñu yaatal ko ba nga xamee ne ni day nekk boo xamee ne ni day am yeneen qiraat yi, qiraatul ashra yi, qiraatul ashra yi nga xamee ne ni moo xam ashra suxra yi wala ashra kubra yi. Gis nga nit ñi ni ma la ko waxee woon léegi, wàllu mbirum koppar bu ci duggee rek léegi tey ñu def ci. Gis nga fi mu ne nii ba yii bi mu amagut, donte ñu ci bari ñu ngi doon góorgóorlu ci, waaye mbooloo mi ni mu baree nii ak niñ ci tërkiise ci jëm ci fànn gi yëpp, muy ci góor ñi ak ci jigéen ñi, mooy lee ñu ciy yaakaar rek. Ndax loolu du loo xam ne da nga koy wax ngir tuumaal leen, waaye loo dund yow la. Ndax loo dund la, loo gis la, ba noppi loo xam ne da nga ko séq ak ñoom.
Noonu it bu fekkoon nee nañ am nañ musaabaxa boo xam ne ci wàllu qiraat yi la jëm, moo xam dañ koy tàmbalee ci saban yi wala ashra yi, tem toll ni bii te mën nañ ko, ndax ni mu baree mën nañ cee jël benn orienté ko ngir foofu. Te am nañ ñu ko fi taxawal ak ñoo xam ne mën nañ caa dem. Boobaa nit ñi danañ ci gën a def yitte bu baax, gën cee tarkiis, te lu ñu war a xam la. Te ñu ci bari fi mu ne dañ koy jàng ñàgginum gaaw kii jóge fa rek, waaye buñ ci dugalee wàllu musaabaqa comme niñ doon jànge alxuraan jee, léegi tey ñu xam ñi man. Léegi tey ñu xam. Kon loolu benn la boo xamee ne nii buñ ci waroon a mën a dugal, te mi ngi am ci alamiyan bi, te gisagoo fee léegi ba léegi Sénégalais yi di ci mën a participer.
Dinaa la ci jox firnde sax, xale bi nga xam ne moo jël première ci musabaqa Libya bi doon am ci Benghazi, 13 ans la am, te qiraat ashri la bokkoon.
Allahu akbar, mi ngi noonu.
Mooy ci njàng ni am ci alxuraan.
Waaw, mi
nga xam ne ni mu ko xereñee sax da nga yéemu ci Yàlla.
Subhaanallah, seetul loolu tey nekk fii. Loolu kan moo ko, ñun ñoo ko xam ci Sénégal.
Waaw, te ñun mësuma yàgg na, Yàlla dimbal nañu, yàgg nañ ci géew bi, waaye gisaguma koo xam ne génn réew mi teewal Sénégal ci wàllu qiraat al ashra.
Waaw, mi ngi noonu.
Kon lii kon force la, occasion la ci yaatal njàngine alquran yi. Su fekkonte ni organiser nañ yenn musabaqaat yoo xam ni dañuy ci wàllu riwaay ne riwaaya Qaalun wala riwaaya Shu'ba wala
day jëm ci kii yooyu, ci wàllu Moom kay mën nga ne même buñ àggul ci kii yi ashra yu ndaw yi, ñu yem ci. Ci kanam tuuti léegi tey ñu dem ci ashra yu mag. Ndax nii ñu def fi mu ne nii ba nga xam ne nii mel na ko nii ci wàllu tajwid beeg riwaaya yi nga xam ne moom lañ ma muy ñetti riwaaya niñ ci xereñee ba adduna bi ñu ciy def ay yu yéeme yi. Kon ba tey léegi tey ñu def ko. Ñu def ko ci yeneen xibaar.
Te réew mi Yàlla dafa dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci alquran ji. Dañu am imkaaniyaat yoo xam ne néewaa na nga gis ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitti.
Waaw, ma
Wàllu maanaam mën a mokkal wala mën a xereñ ci mbir lu mu mën a doon nag.
moom kay Waaw, loolu luñ tagge ci Sénégalais yi la ne ci seeni xel. Looloo tax danañ am ay idées yu bari yoo xam ne nii nee nañ sax yeneen réew yi ci lañ développé. Sénégalais yi moom dañuy génn ay idée rek, yeneen réew yi jël ko daat koy def. Loolu nag ñun moom lañ war a xoola bii nii. Te fi mu ne nii yeneen réew yi koy def mënuñun ñu.
Saxiix.
Li koy tegtale ne mënuñu ci rek, riwaay yi nga xam ne ñu ngi koy jàmmaarloon teg ñoom mënuñu ci. Kon bii kon mennum Abdou Samad dong wala ñaareel wala ñett keneen ñu toog fee dong duñ nekk di léegi tey mbooloo toog fi di jàngale alqiraatul asra. Ni ñu xereñee qiraat yi nga riwaayaat yi ñu xereñee ko yeneen qiraat yi, te lu ñu war a xam le ndax luy sàmm diine suñ borom ji tabaraka wa taala, rawatina bi nga xam ne fi mu ne nii noonu yi bëgg nañ koo xeex. Ñaareel bi day dimbale sëñ daara yi. Waaw, boobu laa ñëw mooy organiser beneen boo xam ne day jëm ci wàllu sëñ daara yi. Sëñ Seex, bari na fi mu ne nii ay sëñ daara yoo xam ne ni mokkaluñ de. Man loolu ci bi ma tàmbalee jàng laa ko xam, ndax ca ñetti at yu njëkk ya na ma doon jàng ma damay jàppoon ne man ma jàpp moo ne ab sëñ daara dana fi ñëw di jàng si te mokkalut, waaye ginnaaw bi laa ko doog a xam. Looloo tax booba it ma mayoon leen ñuy jàng di xool ginnaaw ay xajam lañ di doog a tàmbali lu mel nii, waaye ginnaaw bi faawu tari rek. Waaye boo ko tàmbalee da ngay gis na bari na sëñ daara yoo xam ne nii mokkaluñ. Du ayib nag teewut ginnaaw, waaye ña ngay jàngale alxuraan di def ay résultats. Ñooña bu lii amoon nga xam ne dañ ne wax ne concours boo xam ne pour sëñ daara yi la ci yu mag yi, wante am na boo xam ne ñi ngi koy gars yi ñi ngi koy, waaye ñooñu ay donga daara liñ man lañ mënuñu lu bari. Waaye dañoo yii nga xam ne millions yu bari yii ñuy jël yamale ko ci benn concours donc yamale ko ci xale yi. Léegi sëñ daara ba nga xam ne moom moo ko jàngal sa xale bi gagné ay millions yi millions yi millions. Léegi bu njëkk sax xëy na léegi sax tane na ñu ne am na nisba boo xam ne nii daara ji da koy am, yaakaar naa wala déet.
Waaw, am na, waaw.
Am na nisba booba tane, waaye bu njëkk ci nga gis sëñ daara yi ak parents yi doon am ay jàppante. Loolu laa doon junj, ndax jàpp kii jàngal ko moom kii ne mu gagné lu mat 20 millions wala 10 millions nangam, sëñ daara ba benn sax du ko ca mën a am lu du ne dañ ko caa compal. Te lii nga xamee ne nii moom la ñu organiser xale yi, te sëñ daara bi moo ko gën a yittewoo. Xale bi tollagut fenn, duggagut ci àdduna, ñaare ba sax da koy fab bi teg ci, donte ñi ngi tas jeex loolu ba tey, waaye dañuy wax rek pour buñ defalee lu toll nii xale yi kay ñu defal ko sëñ daara yi.
Saxiix, akid. Te ak ñu ko yooyoo sax, ndax xale bi da jàng alquran ba mokkal, tey bu génnee man len rek daanaka Sëñ daara bee tax.
sëñ daara bee tax. Sëñ daara yi nga xam ne dañuy institut léegi di yalwaan ay mbaarak, ku leen defaral ay duus ak yu demee noonu yi, ñu ci bari ci ñoom bu ñu organisé woon kii yu mel nii léegi tey ñu di ca bokk di ca gagné, am luñ mën a dimbalee seen bopp. Ndax sëñ daara ñu ko ñu bari mën a luñ seen bopp dara. Looloo tax ñu war leen a defaral lu mel nii. Booba dana leen dimbale benn. Ñaareel ba it ñii nga xamee ne ñooy jàng si fii ci ñun ak feneen, te ay sëñ daara yu mokkalu yu baree bari danañ mokkal.
Saxiix, ndax danañ dem jàngi.
Waaw. Danañ dem jàngi.
Mottali seen alxuraan.
Waaw, niñ ko xamee ñun mooy ci lii lañ ko xamee. Ndax koo xam ne yaa ngi tarkis ci keneen kay ngir bëgg mu gañe, bu dee yow mën nga am kay. Doo seen.
Saxiix.
Kon danañ gën a goon, ndax ñun ñi lii nga xam ne moom mooy bi ñu sartee ne faaw bala ngay dañ lay jox ijaasa da ngay mokkal. Loola rek bari na ci ñoo xam ne ci lañ jaare mokkal fi mu ne. Ba amoon nañ fi xalqa boo xamee ne nii boobu ajjuma la boo xam ne pour ñi mokkalu rek ngir ñu mokkal. Boobu ma nga jëkk a tàmbali woon ci sëñ Hamza lañ ko fekkoon hafizahullah fii ci Daaru Quddus, ñoo xam ne ñooñu moom seenu góorgóor ak bëgg a mokkal la. Waaye ginnaaw fi jógee am na ñoo xam ne ñun dañ leen a sart ne moom bara ngay am ijaasa moom sart bi njëkk lool ci daal man ngaa ñëw ku mokkalu nag di defar sa alxuraan pour ma ne, waaye moom ngir am ijaasa moom sart bi njëkk da ngay mokkal, xereñe gi nag doog a ñëw. Kon lii buñ ko defoon it dana dimbale seen daara yu baree bari, dana tanwial musaabaqaat yi. Boobaa it danañ xam ñi nga xam ne ñoom ñoo yelloo mbir yi ak yelloo wuñ. Bokk na ci li nga xam ne moo ci kii it, ñi nga xam ne ñooy nekk mu xakkamin yi it ñu di leen tànn.
Ñuy atte.
Waaw, ñuy atte. Ñu di leen tànn ci tànnin woo xam ne wu yell la, te bañ koo teg ci kii yoo yu mag yi nag laa wax, koo xam ne yaa organisé yoo xam ne individuel la nag moom yaa xam ña nga xam ne. Waaye yii nga xamee ne nii yu mag la bañ xam leen ci réew mi, ña nga xam ne ñoom ñoo koy defit comme ñun suñ musaabaqa seen ko bu njëkk bi. Lañ natu taxkim ba ci njëkkoon a ne lañ nata daa ima la, lañ na daa ima la, ndax ñooñu dañ leen a tànnoon ci tànnuk ixtibaar. Nga xam ne man mi waaw dañ leen a nattu woon bañ. Looloo tax Cheikh Mouhamad Bousso hafizahullah ma nga xamee ne nii moom moo ko doon def. Am nañ fi ñoo xam ne sax bañ leen woowee ñu ñëw dañoo bañ ngir du seenu ñàkk a man, waaye ne weesu nañ fu ñuy toogee ñu di leen tariloo alxuraan ak nangam ak na wa fi'lan da nga leen koy nangul, ndax koo xam ne toog na jàngale ay at jàngale xiraat yi ñëw nga naa ko da nga koy kii. Loola boo gisee ne moom nangu ko it da nga koy dogal ngantam, maanaam kenn ku ne da nga koy bàyyi ak yoon. Waaye it am na ca lañ xamee it am na ci ñoo xam ne ñu ngi bëggoon kii it ñëwuñu. Waaw, ngir jàpp ne te booba ñetti riwaay yi ñu doon laaj warsu ak qaaluun ak xafs. Kon ñooñu dañ bañ tànnee laj na booba it dañ na laj na bii daal maanaam kenn mënu cee génne kenn, lu du koo xam ne moo bëgg démission boppam comme man ak ku demee ne Ousmane suñu mbokk Ousmane Sarr, wala koo xam ne am na ngàntal mënatut a ñëw. Waaye ñii nga xam ne ndax lu tax dañ koo jël bi jadaara mbooloo fa ne ñu ixtibaar leen ñoom ñu génn. Ñooñee génn nag dañ ne woon laj na daa ima la, kenn mënu cee génne kenn. Kon ku demee ni man nga xam ne man sama ñaareelu maa xool ne lii enragé to ndax mën naa gàllankoor sama njàngale ma bàyyi. Waaye dañ cee gis weer yi nag ku demee ni sëñ Abdoulahi Ndiaye mi ca la bokkoon. Ca laaj na boobee ñaari at yi ñu essayé ko génn tel wërta nekk. Ndax kii dañ ko tànn bi jadaara ci laj na daa ima la bokkoon. Lii lañ fa waxoon. Kenn mënu ci waru ci wareesu cee mën a génne kenn. Ñaareel ba it ñii toog foofu ginnaaw Cheikh Mouhamadul Hasanul Bousso rahimahullah hafizahullah mi nga xamee ne nii hafizahullah wa rahima mi nga xamee ne nii ni ma koy waxe wax naa ko feneen ci beneen interview boo xam ne nii benn journal benn waay bu nekk ci rajo RTS bi fekk na ma Dakar gi ci kër menn mbokk maa ngi moom ak yàlla ak boro mbokk moom ci saalam dong mu laaj ma lii dama koy wax ngir jaamoo ko yàlla. Gisuma ci Sénégal gi ba ci Afrique li ma ci xam koo xam ne nii mel na ci ne moom Cheikh Mouhamadul Hasan Bousso hafizahullah. Dama koy wax ngir jaamoo ko yàlla ndax loola laa gëm te la it loolu laa xam te nit ku ne la nga xam ca nga mën a wax. Kon waxuñu suñ bopp waaye Afrique ci boppam bu ma neexee sax ne monde bi ndax li ma xam dong laay waxee nag fi ma xam laay waxee. Waaw, gisuma ku mu koo xam ne nii ku ma ko ci gën a nawa ku ma ko ci gën a mënal la moom. Kon ñun moom taxul ñuy wax. Kon laaj na boobee it Abdoulahi Ndiaye mi ginnaaw Cheikh Mouhamadul Hasan Bousso waxuma ko ngir lim ne di jàng fi kii, waaye bu doon keneen ni noonu laa koy waxe. Gisuma koo xam ne ni ku ko ca man la te nangu naa it ñu boole leen defal leen ixtibaar. Moom ñooñu kenn laa ca génne ginnaaw Cheikh Mouhamadul Hasan Bousso. Kon lu tax ñu war koo génne xaw ma ko. Bu fekkee Abdoulaye Dia mi nga xam ne mooy borom mbir mi sax di ko financé sañu ko. Te mën naa mu kàddu gi mën naa mu yegg ca moom. Bu dee moom ci boppam ndax sañu ko ndax waru moom warta décider foofa. Warta décider foofa. Ña nga moom lim moom mooy dépensé ci yoonu yàlla ni mu koy defee fi mu ne nii. Yàlla nañu yàlla nangul te nangul ko. Te mi ngi ciy def kem kàttanam. Dañ ko koy ñaanal ñu ne ngir jaamoo ko yàlla. Ndax mi ngi liggéeyal alxuraan lu baree bari. Man acte bi mu def bi ma gën a bég sax te di ko ca ñaanal yàlla jëmut ci ñooñ alxuraan yi nga xam ne kon da doon def ngir yàlla mooy boobee mu ñu mu doon xëccool pàkk ya fee. Waaye def na ci daa ko xëccoo ba gañee loola luñ kii la. Ba xam ne moo ko moom doog leen koo bàyyi. Loola na ma ca bégee yàlla rek moo ko xam.
Tey di ko ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu nangul ko te nangul ñu. Yii muy def yëpp it mu nangul ko te nangul ñu. Waaye fii moom amu fi place, mënu koo décider. Su fekkee moo ko def laa wax, xaw ma nag moo defal la keneen ku defit amoo ca. Cheikh Mouhamadul Hasan Bousso mi nga xam ne mooy raisul lajna bi it, yaakaaruma ne loolu moom mën naa jekki-jekki def ko. Bu fekkee dañ ko jox ay maalumaat maxluuta it, moom xam naa ne moom dignité am ak kii am cëram ci alxuraan ak ni ma ko xamee, kenn ñemewut a ñëw ci wàllu alal wala leneen naa ko defal nangam. Loolu moom ku ko xam-xam ko. Kon li tax moom mii, ndax li tax may wax moom dañ ne laj na bi daa ima la. Ku démissionné sa bopp yaa démissionné, waaye ku démissionné sa kenn mënu la caa génn. Ñaareel ba it du am du ak ñàkk manam ci mustawa, du ci wàllu tatbiix gi, du ci wàllu kii bi mokkal kii. Ndax nee naa mboolem ko fa nekk ku ne man nangu naa ñu boole leen ñoom ñëpp defal leen ixtibaar alan yan. Looloo tax ma ne kii it kon ixtibaaraat yi it wala musaabaxaat yi ña cay nekk ñu di leen tànn ci fànn gu mel noonu yi, ci ixtibaar leen ba nga xamee ni ña fay nekk dañ koy yelloo bi ja daara, waaye du nekk ñoo xamee ni rek
day andi itam ak maanute ci atte yi. Ndax mbir mu nekk soo fa tegee ña fa gën a yeyoo nekk fa, Yàlla da lay dimbali li nga bëgg am ci ay nataay yi nga xam ne kenn du ci teg, kenn du ci dut baaraam, da nga koy am.
Da nga koy am. Loolu sax dana ma fàttali Cheikh Mouhamadul Hasan Bousso mi hafizahullah, bi mu defee kii bi laj na boobu bi nga xam ne da koo ixtibaar, nee na man lee tax ma def ko, ndax bu fekkoon da ngaa tànn say gaay rek, boo ñëwee ñu ne daa far farlo.
Wallaay ndeysaan, wax dëgg.
Nee na waaye lii moo tax ma def ixtibaar bii. Mu ne bu fekkoon damay tànn rek ngir kii, mu ne ma yow mii kon boobaa du ma la ixtibaar. Wax ci meneen mbokk ne boobaa du ma ko ixtibaar ndax xam naa leen.
Saxiix.
Man it booba la tax ma nangu ixtibaar ba, ndax du lenn bëggoon caa bokk wala leneen, waaye boo nanguwutoon ni ñu ne da ngaa wane ginnaaw comme ni ñee rek. Waaye nga kii ba wane sag jadaar ba noppi nag booy bàyyi nag doog a bàyyi, ni ma ko waxee ci borom Sénégal léegi, nga xam ne da ngaa xeex ba gagné procès bi, doog leen koo bàyyee nag. Yàlla na ko Yàlla nangul loola te nangul ñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nangul mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit ñi.
Macha Allah.
Loolu la ñoo defal ndimbalam ak tawfiq.
Macha Allah, cheikhana, Yàlla na borom subhanahu wa taala defal nu dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla am na solo lool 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 lool. Am naa njort lu rafet li ne, njort lu rafet ne ñu baree bare bare bari ci ñi yëngu ci wàllu alquran, nekk ay sëñ daara, nekk ay donga daara, nekk ñuy liggéeyal alquran, di organiser ay musabaqaat, danañ jariñu ci kàddu yi nga xam ne jib na fi tey. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu fayal nu cheikhana Cheikh Abdou Samad Mboup, xafidahu llah wa raah, Yàlla yëkkati ay darajaam, gën a dolli xam-xam bi. Cheikhana, kon foofu la ñuy yemale jotaay bi, di la wax gan kàddu ngay tëjee incha allahu taala.
Waaw, kàddu tëj gi de moom xanaa delloo dénkaat suñ bopp rek, dénk suñu mbokki alquran yi, waaye suñ mbokki jullit yëpp ñëpp, dénkaane suñ borom tabaraka wa taala ci ñu njëkk ñaak ñu mujj ña, muy taqwallah, ragal Yàlla ci suñu jëf. Ndax ragal Yàlla googi kat mooy li nga xam ne mooy def suñu jëf yëpp jaar yoon. Loolu nag moo ñuy may ak texe. Waaw, tax suñu borom ne àjjanaam ja nga xam ne moom mooy këru texewukaay, ñam ko digal mooy ñu ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla googi mooy tax niñ tàmbale woon mbir mi ñu sellal ko, def ko suñu jubluwaay ngir Yàlla dong tax. Buñ ca nekkee di ci liggéey duñ ca tàyyi, ndax dara dañ ci doot bàyyi ku ñu cay xas wala ku ñu cay tagg wala luñ ca am wala ku ñu ca fekk wala ku ñu ca bàyyi wala ku dem ak ku dikk ak ku toog ak ku toogut, loolu lépp ndax Yàlla dong dala cay bàyyi. Moo tax fi mbir mi bañ koy doog a tàmbali, mi ko waxoon, dañ doon xëy di gis kenn ak ñaar ak ñett, ñoom buñ gisee kenn mu ñëw sax ñun jaral nañu ko. Kon ragal Yàlla googi daal ñu ngi dellu di ko dénkaa suñ bopp, suñ bopp la ñuy jiital saa su ne, te mooy moytandiku tereem, Yàlla nañu ci dimbale, waaye def ndigale mi kem kàttam. Looloo tax moo nekkoon dénkaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaabaam yit. Gis nga yu bari da ko ciy dénkaane. Alquran it, yaa ayyuhan nabi ittaqillah, yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah, yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wa kunu maa sadiqin wa qulu qawlan sadida, ittaqullah wal tanzur nafsun. Ndax daa ëmb lépp.
Saxiix.
Mooy nga nekk ci ndigaleel Yàlla yi te teg ko ci ni nga xam ne noonu nga ko ci war a teg, mooy teg ko ci xam-xam. Ñooy jaamu Yàlla gi te teg ko ci xam-xam, waaye nag dëppale koog sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy tandiku tere mi. Moo tax yonante bi masa di dénk ni mu ñëwee ci xaddis yi Muaz Ibnu Jabal na ko na Abu Zar, ittaqillaha haysu ma kunta. Boo ko amee rek sellal gi ci lay dugg, maanaam jëf ngir Yàlla gi ci lay dugg, mooy tandiku tere yi ci lay dugg, li nga di dimbalante gi ci lay dugg, dépenser alal ci yoonu Yàlla ci lay dugg, jàngale gi ngir Yàlla gi ci lay dugg. Yii ñu doon wax ci wàllu musaabaxat yi, def ko ngir jëmee lenn lu ne nga jox ko, loolu lépp ci ragal Yàlla ga moo ñu koy. Loolu tax réew moo xam ne ni ak ragal Yàlla moo ko taawu day jaar yoon rek.
Bërëb bu ak ragal Yàlla taawu it day avancé. Nit ñu ay ragal Yàlla taawu it dañuy am naataange, am li nga xam ne ni mooy tiraangay àdduna ak tiraangay àllaaxira, ndax nee nañ la lépp da koo ëmb. Looloo tax moom la ñuy dénkaane. Waaye nag di leen sant yéen it ci jéego yi nga xam ne moom ngeen dox ba ñëw, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo seq seen bi di Dahwa TV yëpp, tàmbalee ko ci sëñ Xaadim ak yéen ñi ba ci mbokk ya ànd di ko defal yëpp. Ñaan suñu borom tabaraka wa taala nangul ñu te nangul leen, def ñu bokk ci ñi nga xam ne yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.
Jazakumullahu xayran cheikhana.
Allahumma amin.
Kon mbokk yi, foofu la ñuy yemale jotaay bi, ñaan borom subhanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp ba beneen jotaay incha allah ak beneen mbokk. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yow Alquran foo nit mu leer ku la ngoy du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.